Acca, jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop Passepartout. Maa ngi lay nuyu, Yacine Pouye mi nga xam ne moom la ñu dénk digital RFM l'officiel ak suñu site boobu nga xam mooy www.rfm.sn. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi déglu RFM, rawatina journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay bëggee, sama waa ji, di la ziar, di ziar Ndiaye ak auditeurs yi yëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ziar waa Thiès 102.5, ñu ngi leen di ziar. Ñi ci Facebook bi ñu ngi leen di nuyu, ñi ci www.rfm.sn it ñu ngi leen di ziar. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Musuma xam ni waa Palais-Vieux foofu sa kër la. Pape Fall maa ngi koy nuyu ak ñoom ami ak personnel bi yëpp yëpp yëpp, macha Allah, vraiment waa Toubacouta yëpp ñu am teranga xam gan, ma leen di nuyu. Mais korom rek mu ne nuyu ma Mamadou Mohamed Ndiaye. Waa kañ lay indi équipe bu xalaas? Ma ne ah Ndiaye de, loolu kenn wax guñ ci dara. Wax guñ ci dara de. Ñun de bëgg nañoo ñëw moom, wax dëgg Yàlla.
Ndiaye miin na fa de.
Waaw, foofu këram la, foofu kay këram la moom.
Ah mais yow loo fa gis?
Ah waaw, macha Allah. Macha Allah.
Palétuvier ngi noonu de. Damay bañ a sori muy niru publicité rek.
Non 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 non, Palétuvier moom ku la defal lu baax nga toog wax ko.
Ah non, dañoo
seen cuisine rek, macha Allah. Macha Allah.
En fait Waa Toubacouta ci boppam ñoo baax. Gis nga, boo duggee Toubacouta ba génn, sa yoon dootu nekkati ci ay pare ki ay.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Xam ne li nga moom rek a wóor.
Wallaay dëgg la.
Loo bëgg ci ay découverte, mi ngi ci réew mi. Mi ngi Toubacouta. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ana ñoom Boubacar, ñoom laajuñu ma.
Ñoom ñëpp ñëpp a nga la laaj.
Ñoom Ameek
Waa kër gi yëpp la laaj, ñoom Ameek ñëpp la laaj.
Man lañ laajul quoi.
Kër gi yow lañ xamul.
Man
dañ lay dégg rek. Waaw, yow dañ lay dégg. Yow moom faaw ñu kii fa moom.
Man yoonu Pire yi rek.
Dañ fay dem. Non non, il faut ñu dem foofu. Waaw, il faut nga, waaw, il faut ñu dem Sénégal, xam ruq yi ak ruqaat yi ci Sénégal. Nan taamu Sénégal daal.
Yow fi ngay dem xanaa Pire bokk ci.
An kay, fépp laay dem. Man damaa taamu sama dëkk, man ambassadeur laa ci mim réew. Waaw Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax. Ba dem ngaabu nag moo ko yëgee rek ma teel a gaañu ñu fatu. Aba doo ma may rek ma gërëm partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di sponsor ci émission fait divers bi di xalaas. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal, nga xam ne lépp loo soxla ci mbiri sanitaire dañu koy am, mën ci wàllu tuyauterie, di am ci ay matériel, ay bagages yu baax, ay tuyaux d'évacuation yoo xam ne diamètre yëpp 32 ba 400 mètres, lu aju ci ay réservoir d'eau, dimension boo bëgg, bu ndaw, bu mag, bu digg doomu, am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñoo ngi ki chauffe-eau yu yéeme yu garantie, boo xamante ne ji bu la neexee solaire wala yi dawee courant, boo ci bëgg boo fa demee ñu jaay la ko. Ay accessoires PVC évacuation, am nañu ay tuyaux en papex wala accessoire pex wala galva, ñu garanti ko 2 ans. Ay sanitaire en couleur, ay lavabo, armoire, ay chaise anglaise, am nañu cabine de douche ak douche marque Mac Polo. Loolee lépp mi ngi ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire ci xalaas, gan gu ñëw démb la fekku la fi, mooy école bu mag bu baax bi nga xamante ne ji mooy centre d'excellence Mouhamad Rasoulillah bu xaay, nga xamante ne ji ñëpp ko ràññee ci réew mi. Lu aju ci mbiri science, muy mathématique, di PC, di SVT, enseignement coranique bu tege ci yoon, bu jaar ci yoon, xamal gone gi diineem, mu xam ko bu baax a baax, jàngal ko Alxuraanul Karim, jëmbat ci moom yarub l'islam. Bu dee yow mi wajuru gone gi loolu nga bëgg ci moom, ñu defal la ko. Loolu moo am fële nga xamante ne moo gis centre d'excellence Mohamed Rasoul bu xaay. Lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñoom dañu bëgg seen doom éducation bu baax a baax, waaye it ci mbiri commerçant yi nga xam ne dañuy faral di tukki, bëgg a teg seen doom ci ay loxo yu wóor, nañu ko yóbbu ci centre boobee nga xamante ne ji looy séntu ci njàng mu baax ak njàngale mu tege ci yoon rek am nga ko fa. Ngir ay renseignement, moo xam inscription wala nga bëgg daal yeneen i leeral, da ngeen di jokkoo ak Mamadou Thierno Talla ci 77 569 76 42 wala ngeen wokkoon Mbaye Thiaw ci 76 690 07 40. Jeexale ak Fanico, di saabu boo xamante ne ji man saabu réew mi laa ko tuddee, ndax waa réew mi bëgg guñ ko bëgg. Li tax mooy njariñ li ñu ko gis, li ñu ci gis. Saabu Fanico saabu la bu dëgër, am na bu mag, am na bu ndaw, moo mën ci fóot ba noppi day maanaam dalay bàyyee xet gu neex, gaaw a xëpp teg ci. Te foo dem ci réew mi boo laajtee saabu Fanico ñu jox la ko, ndax dafa accessible.
Am na solo, bokk na ci suñuy partenaire école boobu nga wax, waaye yaakaar naa ni bokk na ci actualité bi école bi nga xam ne dafa war a ubbi. Mais Ndiaye, école bi bu nu ci waxul ay coow dina fa am de.
Ah, waa école bi, parents yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoom moom école yi. École bi, xam nga am na xale yoo xam ne fayaluñu leen daaw, te am na école yu bari yoo xam ne nee nañ bu ñu fayul kiiw yi nga xam ne moo amoon daaw, ren seeni doom du ñu jàngee ci école beeg yooyu. Donc yooyu ay problème mën na ci am de.
Waaw, baan yow fay nga.
Kan, man?
Waaw.
Ah, man wax dëgg Yàlla maa ngi à jour de.
Xam nga école dafa tijji.
Waaw.
École privée yi ne am na 3 weer yoo xam ne parents yi dañ ko war a fayal seen Waaw.
Waaw, dégg naa coow li kay. Dégg naa coow li de.
Yow léegi yow.
C'est que nag problème bi mooy côté ñaari côté yëpp la nekkee. Parent bi su fayulul doomam, xamal ni ña koy jàngal ak ña ubbi école ba tamit ay parents lañu. Ñoom it dañ koy yëg ci seeni kër. Ndax ñooñu it ñi jàngal xale yi, il faut ñu xam ne ñooñu dañoo am papa, am yaay, am jabar, ami doom. Ci xaalis bi pa bi Mouhamed Ndiaye di fay, ci leen soxla, ci leen di fay ñoom it, ñoom ñu fayal seeni doom fañ ne. Donc su kenn fayul rek, maanaam circuit bi lépp mooy moom day am problème.
Mais da ngay fayal sa doom parce que day jàng.
Waaw.
Weer dee nga fayal ko.
Xam nga li taxoon Li taxoon njàng mi arrêté, du parent bi.
Ku jàngul. Moo arrêté li tax parent bi doon xëy di am ak di ko lijjanti. Loolu tam mën na ko arrêté li tax njàng mi arrêté.
Non, non.
Mën naa arrêté li tax parent bi de, waaw.
Dama ne affaire Waxtaan la laaj rek. Mais fi mu ne nii kenn affaire mënoo ko wékki kenn. Mënu ko kenn, professeur bi wala borom école bi, li xew ba njàng mi arrêté, du moom moo ko arrêté. Affaire la bu am sur le plan national et international. Donc compréhension moo fa mën a am. Ñu toog waxtaan, xool nu ñu koy régler. Parce que parent d'élève bi deful dara, wa borom école bi deful dara, élève ba tamit deful dara lu ñu ko war a xañe am njàng. Donc waxtaan la woon lañ koy def rek. Voilà.
Non, mais loolu la sax dogguma la.
Waaw.
Xam nga fi mu nekk nii, situation bi dafa compliqué.
Dafa compliqué kay.
Parce que ku ne am na dëgg. Ku ne am na dëgg. Parent bi ne du ma fay lu sama doom jàngul, fu dëgër la joggi. Enseignant bi nga xamante ne wala borom école bi nga xam ne bi école di tijji dafa defi investissement am, dajalay borom kër ñu yaakaar ji te dund, ñii fa ñu nekk dañuy fay location, jot a def yenn prêt yi pour jënd matériel didactique yi ci école yi ngir bëgg bu élèves yi fayee mu mën a amortir bor boobu noonu. Kooku boo ko fayul dugal nga ko ci guuta. Waxuma la élève bu jàngul, mais école bu tëj mën na koo jur. État bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi war a arbitrer, yëkkati la mu am mu di 3 millions, ñii xeeb ko, ñii ànd 3 milliards, ñii xeeb ko, ñii ànd ci jagleel ko école privée yi, kookit fa mu joggi.
Am na dëgg.
Parce que loolu la am. Léegi nag li koy lijjanti mooy compréhension.
Njaay.
Képp ku ne du ma fay 3 weer yu sama doom jàngul, da ngaa amul jabari jàngalekat ba jëkkëri jàngalekat. Parce que bu la leeree ne moom la muy xëy di liggéey, ca la teraangaam am, ca la nekk. Boo ci amoon benn doone du ma fay te 3 mois yi, du ma fay 3 mois yi ndax sama doom jàngu ko. Compréhension la ñu war a dawal. Gis nga li génnee alkaati yi ci mbedd yi ñu fi daan fanaan ndax couvre-feu. Li taxoon ñu tëj marché yi. Li taxoon Macky Sall daan ñu fat 20 heures di ñu tijji 6 heures.
Li tax homme de culture yi kenn defatul benn activité.
Waaw, li taxoon waykat yeeg ñi ngay dégg salle de spectacle, loolu moo tëjoon école yi. Ku ko ci mën, Yàlla wërsëgale la ko, fayal jàmm na ñooy. Ndax gonekat di nga ko jur ba pare gàcceel ko. Sa bàyyi fi ñëwoon doon xeex ak directeur bi ndax daa bañ a fay. Gàcce la.
Kon Ndiaye, parents yi am nañ dëgg.
Nekk ci classe ñu xoolee sa doom que ñii fay
Pour ñu avancer.
Kon Ndiaye, Kon Ndiaye, parents yi am nañ dëgg.
nañu waaye kee fayul. Gàcce la.
École yi am nañ dëgg. Faaw ku ñeme dëgg teg leen, wax leen dëgg, ñoom ñaar ñëpp ñu nangu dëgg, ànd ci dëgg.
Waaw.
Loolu rek a fi nekk.
Dëgg gi weesul nañ dawal yërmande.
École école privée yi.
Loolu rek a fi nekk de. Loolu rek a fi nekk de.
Contrat lañ lay jox ak règlement intérieur. Parents yi ñu ci bari duñ ko lire. Rek contrat la ak règlement intérieur. Contrat bi soo ko liiree, est-ce que prévoir woon nañ ñu lii? Kenn prévoir ko woon. Donc dañuy lire règlement intérieur xale yi ak contrat bi. Contrat lu mu tar tar tar.
Da ngay gën a compliqué waat affaire bi.
Yaa ngi mel ne ku nekk Paris.
Ban da gën a compliqué waat affaire bi.
Ñaata élève lañ fi war a dàq? Ñu ñëw ne sama yaay nee na bu wàccee dina fi jaar, wala sama papa ne bu wàcc na fi jaar, directeur bi bàyyi. Loolu bu sukkandikoon ci règlement intérieur du jàngi.
Romb nga contrat Romb nga contrat.
Non, Man daal man ma lay wax, dama ni ba ngay ba sa doom di dugg dañ ko jox këyit.
Mais ba sa doom di dugg dañ ko ni Étude 9 mois lay def étude.
Soo fayee dañ lay jox këyit.
Est-ce que am na 9 mois d'étude? C'est que ban nañ ko arrangé rek.
Sénégal fii mënoo fi
Nañ ko arrangé, man xam naa, d'accord naa nañ ko arrangé. Mais dama ni su fekkee parent bi dafa bëgg a ngoy fenn, école bi ngoy fenn, su boobaa contrat bi moo leen di dégg.
L'engagement, le contrat est moral. Li ma la wax mooy ku ne du ma fay 3 mois, xoolal ndax am nga jabari jàngalekat wala jëkkëri jàngalekat.
Ñu waxtaane ko rek.
Nga teg ko foofu.
Ñu waxtaane ko rek.
Man kay li ma bëgg ñu lijjanti ko mooy fourniture yi. Seer na, mitti na.
Ak corona gi.
At mu nekk ma jënd raamu papier te sama doom ñetti feuille blanche lay indi kër ga at mi yëpp.
Yaa ngi dégg.
La des sum dugg.
Yaa ngi dégg.
At mu nekk ma jënd raamu papier.
Nan ñu dim
Te sama doom ñetti feuille blanche lay indi kër ga. La des fu mu dugg.
Ah, ci xëy na Xëy na dafa wadd ci yoon wi.
Ñun amuñu kayit du ñuy financer administration école.
Man école moom xam naa am na yoo xam ne mënu ma ko, sañu ma ko toog fi di ko fi wax, mais dinaa ko wax ci Abba Show ba.
Mooy dinañ ma wax ay importance su compas, équerre, double décimètre yooyu mun ma ko wax fii ndax dañ ne xale yaa ngi déglu. Mais dinaa ko wax.
Jarbaatam.
Ay.
Jarbaatam daal a tàngal.
Ki ma doon jàng racine carrée li ma ca daj.
Musuma dem ci bitig bi ñu may jaay ay compas ak équerre, musuma koo jënd, musuma ko utiliser bi ma bàyyee jàng ba tey. Nañ dem ci.
Njaay, bi ma annoncé woon démb. Waa ji jarbaatam moo tàngal ndox soode ko. Déglu na mu demee.
Am sama benn jarbaat, mooy sama bàjjen doomam, moom dafa am jëkkër, mais jëkkër ji moo sëy ci kër gi. 3 mois la ñaanoon pour yóbbu jabaram, def na fa 15 ans, ndax doomam bi ma def lii am na 15 ans, donc def na fa ay 16 ans. Ay comprendre xam man guddi gi laay liggéey. Léegi ba ma xëyee nag, may wàcc ci escalier yi, sama jarbaat bi mu ngi ci kaw, man maa ngi wàcc ci escalier yi. Escalier yi couloir bu yam la, dafa xaw a xat. Ni may wàccee moom, man maa ko jiitu. Man daal dégg naa kuy wàcc, moom nee na dafa yàkkamti quoi. Man maa ko jiitu, yor sama téléphone di wàcc escalier yi marche par marche. Ni may wàccee, man daal dama jékki saa rek gis ku may fël, sama téléphone bi daanu, mu wàcc escalier yi para para. Ma ne waa lii lan la? Maam jee ngi toog jàkkaarloog man, mi ngi gis lépp, mooy ki jur yaayam. Ma ne xale bi: "Yow looy def nii?" Mu naan ma: "Waay, toog wàcc gaaw escalier, nit ñi dañuy yàkkamti affaire yooyu noonu, nga nekk ci escalier di dolof." Ndax maam jee ngi toog, xale bu am 15 ans, suma jarbaat, dégg nga nu ma tontoo, da doon toj suma téléphone, ma dóor ko ci kanamu maam ji. Maam ji ne ma bàyyi ko, ma bàyyi ko, pare naa si coow li, fàtte naa ko sax. Man maa ngi xool après nu ma demee liggéey. Ma ne xaaral ma yéeg ci kaw, ma wàcc ci suuf, maa ngi romb maamam mi ngi toog ak yaayam ak yaayu xale bi. Ñoom laa njëkk romb. Suñu kër ñaari waañ la, ñoom dañu am waañ, beneen côté bi am waañ. Dem waañ bi ci suuf, jël bool. Bi may romb xale bi, maa ngi ko bàyyi mu toog fa, mais bi ma ko rombee dugg na ci seen waañ. Ndekete boobu jël na marmite bi, teg ndox mi, yokk gaz. Man li faalewu ma loolu yëpp, calculé wu ma loolu sax. Mais man waañ bi ma nekk moo gën a suufee moom waañ bi mu nekk. Ma def noonu yéeg première marche bi, yéeg pour yéegaat ci escalier yi, ma romb seen waañ, man calculé wu ma ko. Romb maamam mi ngi toog, yaayam mi ngi toog. Xale bi génn ci waañ bi, ndekete ndox ma mu teg baax na. Man teg naa sama tànk ci premier escalier bi yéeg, mu muy jékki saay rek doy baan sama ginnaaw yu mel ni man mënuma expliquer xeetu métit boobu, mënuma la ko définir, mënuma la ko wax, ndax loolu ma dund musuma ko dund suma àdduna. Xeetu métit boobu noonu mënuma la wax nu mu mel. Ma daanu, bi ma daanoo nii ci wetu tànku maam ji laa daanu ak yaay ngi toog fi ñu toog ñoom. Am sama ay jarbaat, sama ay rakk sax yeneen yoo xam ne sama ndijaay moo leen jur, sama rakku pap, ñooñu ñoo yuuxu. Fekk sama ndijaay mi ngi woon si mbedd mi. Sama ndijaay dégg yuuxu yi, daw dugg ci biir kër gi. Boobu lépp maa ngi ànd ak sama conscience. Ma si yére bi ma kiyee, dama ko automatiquement dama simmi yére bi. Bi ma daanoo nii ba métit bi xaw a dal ay 30 secondes, dama jóg door a xool man lan lañ ma def. Ma xool sama digg ginnaaw, gis waaye dama waaru. Bal bàyyi sama nijaay ñëw ne day rajaxe kër gi, indil leen lu wow loo xamante ne xam nga. Ma téye sama nijaay, maa ko téye ne ko: "Tons, bàyyi li ngay def, man dama gaañu te mu ngi saf." Non, sama nijaay bi mu dugg see dafa ma gis, jàpp sama loxo, naka fi mu jàpp. Ma ne ko: "Tons, yaa ngi may gars yi." Daf ko bàyyi rek, der bi topp ko. Moom looloo ko tiital nag, énervé. Ma ne ko: "Tons, bàyyi li ngay def, man dama gaañ, daañu dem ma faju ji quoi." Saa yi mi ngi saf ndax naaj bi mi ngi tàng. Imagine lay 14 heures, xaw ma 15 heures, xëpp la ndox bu tàngee noonu. Te ñu dox, man Centenaire laa dëkk Médina, ñu dox jéggi boulevard Général de Gaulle bi, dugg ci camp bi, camp gendarmerie bi soriwuñu. Ñu dugg ci camp bi, camp bi ne duñ ñu laal. Ñu génn camp bi, jël taxi dem Abass Ndao. Abass Ndao xool cas bi, gis mu grave, ñu ne duñu laal, ñu yebal ñu Fann. Ñu dem Fann, Fann ne duñ ñu laal, ndax tellement que j'avais mal ba nga xamante ne maa ngi doon souffrir. Fann dañ ma mujjee jox benn genre piqûre boo xam ne day antidouleur la, daf koy calmer, ndax tellement j'avais mal. CTO laa mujjee, ay 15 heures lañ ma xëpp ndox, 20 heures lañ ma soigné. May wax tamit ay CTO, ay urgence yii nii, gars yi dañuy sóob rek di wax waxu urgence, ndax urgence mooy urgence quoi. Bu ma ñëwee ci table bi lañ ma dëpp une heure de temps, kenn xooluma, may deew ak métit. Waa CTO, ma de passage ma leen di wax ne ay jàmbaar lañ gaa, assisté nañ ma, defal nañ ma lépp nice. Mais léegi man leen mooy sama problème, ndax xale bi gis na bi ma ko dóoree noonu, automatiquement sama yaay dafa lig jour boobu yendu fa. Mais maam ji dafa woo sama yaay ne ko: "Sa doom ji bu bàyyiwul sama sët bi muy dóor, maa ngi nii di de waaj a dem police." Gis na dafa wax loolu, nee na police jour boobu noonu dañ décidé woon yóbbu ma police ndax dama dóor seen doom. Dafa avant ñoom ñuy dem police, seen doom tàngal ndox, man bàyyi ma ba ma romb Mu sotti ko sama ginnaaw ba sama ginnaaw gi yëpp yàqu ak sama loxo. Ki ma dóor mu nar ma yóbbu police ci ay dóor. Man mii mu këpp ndox sax du moins bu tàng ba sa yaram yàqu. Man nan laa war a def? Ndax man dama ko dóor mu bëgg ma yóbbu police, moom mu yàq sama yaram. Dafa am loo xam ne du yoon, kenn du ko ndëpp ndëppal. Ndax lii buñ ko seetaanee rek leneen mën na si judd.
Njaay, mi ngi noonu. Li ma naan la chaque jour, kër yi dañoo xumb.
Torop sax kay.
Sénégal, biir kër yi la fay xew ëpp na. Xale bu am 15 ans, sa jarbaat def la dara, nga caw ko ci kanamu yaayam ak maamam bu jigéen. Mu dem jël temps wu tàngal ndox. Gis nga vidéo bi, tàngal ndox fekk sa nijaay fa mu ne, nga xëpp ko ko. Léegi nag après nit ñi ci boppam, mbokk yi.
Léegi moom lu tax mu dóor jarbaat bi?
Non, jarbaat bi, xam nga sa jarbaat bu nekk am 15 ans, nekk ci biir kër gi, mën na def lu mu war a def, nga caw ko. Loolu mi ngi ci kër yëpp, mais warul tax mu dem tàngal ndox tamit di ko ko këpp. Xale 15 ans buy tàngal ndox di ko këpp, kooku su demee école, est-ce que wóor na sax muy jàng école ak say
École sax dafay xaw a
Mais gis nga nag, nit ku nekk fa mu yaroo, environnement ba mu yaroo rek lay def. C'est-à-dire nijaay ji bu amee fit wu toll ne wala bokk xaw ma sax nu ma ko mën a tuddee, jàppub jarbaatam di dóor. Ndax daa def lu jaaduwul. Violence boobu muy gis, fitna boobu muy gis, coxorte googu muy gis, moom la wane fii rek.
Mais nag mais Ndiaye, sa jarbaat ci sa biir kër, su defee lu dul yoon, mën nga ko corriger.
Ça veut rien dire,
Jamono weesu na foo xam ne da ngay dóor xale pour yar ko.
Lan la def?
Ak lu mu mën di def.
Ah non.
Mais tiim nit di ko dóor. Tiim nit di ko seetloo benn affaire suñu diggante ak tubaab bi, ñëw ma ñoo baax nag de. Mais doomu tubaab tey bu doon jàng dox ba daanu, dañuy daw fob ko. Nax ko massa. Bu dee doomu nit ku ñuul, dañ naan bu ko xool day jooy.
Moo tax ñu dëgër.
Looloo ju yàq nga moo tax ñu
Moo tax ñu dëgër.
C'est que dafa am yoo xamante ne il faut ñu xoolaat ni ñuy éduquer boy yi, ay téye di dóor.
Mais
Man de, boy bi li mu def moom nañ ko teel a corriger. Parce que kii xëppaate ndox à 15 ans, boo amee 20 ans jàpp 25 ans.
Bu sëyee ba wujje laa wax, man foofu laa xalaat. Kii bu sëyee ba wujje.
Teel naa tàmm lu bon de
Beneen affaire la, waaye nijaay biit jàpp jarbaatam di ko dóor ba yëg.
Nijaay
Bilaay Njaay, mën naa bañ a nekk sax ay.
Non, soo demee dóor yu demee noonu.
mën naa bañ a nekk sax benn Bilaay.
Sa jarbaat daal, soo nekkee ak moom ci biir kër gi, des fois su defee naka su noonu, mën nga ko waaye xale 15 ans
Non, mais xale bi fi mu yéegal violence bi moo sori.
Baan yow ak ni ma la xamee.
Waaw.
Say doom bu leen seen nijaay dóoree am problème.
Kan, man mi?
Abaa, yow mi ak
Samay doom, man doo leen yuuxu sax, man ay dóor sax day xaw a sori, man doo leen sax yuuxu.
Mi ngi noonu nag, kenn ku nekk yar say
Mais fekk ma sonn ci sonn goo xam ni.
Ma ne ni ma sam papa yare, noonu laa yare samay doom.
Ah d'accord, mais gis nga am na genn kilifa bu mag gu daan wax
dóor de.
Du ma mujjee puso bi muy réer daal.
Ah mais da nga dul dóor nag.
Man xaw ma dinaa dóor, xaw ma du ma dóor, waaye du ma ko mujjee muy réer.
Baan daal ñàkk a yaru mi ngi tàmbalee ci yar koo yoru.
Waaw, parce que kuy bañ sa doom jooy.
Yëpp loolu la, ñàkk a yaru.
Bés dina ñëw sa doom jooy loola.
Ñàkk a yaru mi ngi tàmbalee ci yar koo yoru.
Waaw, man bango laa yor de.
Waaw, d'accord kon.
Man sama kër bango la, Dakar bango, couloir de la mort, appui avant.
Waaw, demal wax.
Julli golo.
Waaw, demal wax.
Debout assis.
Mais tamit xale boo fi dóor ba mu tàmm agression tamit. Daa Fu màggee tamit.
Déedéet, doo am agression. Debout assis.
Ay ci Nañ dem.
Njaay. Kii da doon labat benn xale bu jigéen.
Waaw.
Am na ci droit.
Xamante ak moom ci benn groupe bu WhatsApp bu tudd Majoor ak Joor nan la.
Am na ci plein droit.
Majoor, groupe baa nga tudd Majoor ak Joor.
Ak Joor.
Ay gone yi, ay jigéen a fa ne ak i góor, ñu tudde ko Majoor ak Joor. Moom ñu présenté ko fa benn xale bu jigéen.
Am na plein droit doxaan ko.
Doxaan ko.
Waaw.
Waaye nag ba mu ko doxaanee, ba bu yabal ko kër yaayam, ku góor gi jee di ko yabal kër yaayam, ba jabaru waa ji yëg ni jëkkëram mi ngi doxaan, ba fa bëgg a doxaan, ba bëgg a takk kii ñaareel.
Waaw, am na ci droit.
Ndekete.
Am na ci plein droit.
Ndekete daal, déglul.
Man daal jabari jàmbur laa doon waaj a takk. Jabari jàmbur daal laa doon waaj a takk. Ndekete ki ma doon waaj a takk mi ngi ci sëy, ne ci biir sëy ba di sëy ba am fa ñetti doom. Ñetti doom. May ngoro wante moom ba waaj koo takk. Joxoon ko sama ñaareel laa ko waaj takk, joxoon ko sama numéro téléphone yaay ak sama numéro téléphone jabar, ñoom ñëpp ñuy déggante ci jàmm. Man daal affaire bi, bi ma demee ba affaire bi kalaate daal, man daal dama xamul man lii lan lay nuru, lan lay nuru daal. Te dama ci am ay preuve yu leer naññ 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 nag. Jabari jàmbur laa doon takk. Dooy daal ndaw si dañoo bokkoon benn groupe bu ñuy wax groupe Madior ak Dior, nekk di ci commentaire. Léegi biñ ci nekk di commentaire noonu, après léegi am sama benn jigéen bu nekkoon ci groupe bi bu ñuy wax ne waaye Mor, diw mii nii amagut kenn ci groupe bi, mënoo ñëw ñu may la ko te baax na nangam nangam. Léegi ndekete ñoom jël nañ ndaw si ci suuf ba wax ak moom. Ndaw si ne leen garaaw nañ ma envoyé ay photo mu xool ko. Man mosuñoo gisante man ak moom, ñu envoyé ko samay photo mu xool. Après léegi mu def ko ay montage vidéo yi neex, envoyé ko ci groupe bi. Léegi bi mu ko envoyé ci groupe bi noonu, waa groupe bi ñëpp commencé wax.
Diw ak diw ñooy génn, ñooy nobante, nangam nangam. Bi ma ko wooyee, commencé wax ak moom, di ko laaj ndax da nga am far wala am nga jëkkër wala affaire. Mu ne man, mu ne ma aw ma far, aw ma jëkkër. Waaw, góor gu baax rek laay xaar. Waaw, mu ne ko góor gu baax ngay xaar. Ma ne ko ah, ma ne ko bisimilah. Ñu commencé, ma doxaan ko noonu, mu nangu. Léegi mu nangoo noonu, après léegi ñu commencé di doxal man ak moom. Bañu la mu woon dara, su ma ko heure bu ma ko wooyee téléphone dina muy guddi muy bëccëg. Da doon dem sax ba day jël xaalis di ko envoyé sunu kër. Mu ne ma ñaata nga soxla? Ma ne ko 50 000 laa soxla. Mu ne ma jox ma numéro ki nga koy dugal. Ma jox ko sama numéro jabar, mu dem dugal ko ca. Après léegi nag ma dem ba waxtaan ceeg sama yaay nag pour war koo takk. Bi ma ci waxtaanee sama yaay, waxtaan ceeg sama jabar, man nag sama jabar sax jamono amoon nañ ci ay problème ba mujj yàgg ñu far kiyaat, ñu mujj ci déggoo. Mu yor sama numéro jabar di ko woo téléphone, di ko dugalal xaalis, di dugalal sama yaay xaalis. Dem ba sama yaay jàpp ko nit koo xam si daal da ko mujj jël dugal ko ci biiram. Ñuy déggante tout le temps guddeeg ba léeg-léeg sax dama koy woo, mu ne ma sa yaay laa doon waxal téléphone wala sa jabar laa doon waxal téléphone. Yow lan la looy kii nii, looy fiir nii? Xam nga lii problème mooy chaque jour bu ma ko laajee ay numéro mbokkam, numéro papaam wala numéro yaayam wala numéro kenn koo xam si ne war na maa mën a waxtaan ak moom pour àggale sama ngoro, moom day bañ quoi. Danaa ma kiyegoo, dafa naa ma taxaw ko baal ba taxaw takkagoo, da ngay wax rek. Ma ne ko instant bii nii pare naa ko, instant bii nii pare naa. Mu ne ma taxawagoo, baal ba taxaw, pareegoo, saa boo paree rek dinaa la jox numéro ki nga xam si mooy may. Après ci la ma doo commencé expliquer ne moom instant bii nii kër nijaayam la nekk, kër nijaayam la nekk. Ci la ma doog expliquer Dakar ne ma sama kër nijaay laa nekk, man ca àll ba laa dëkk. Fu ma dëkkoon ca àll ba dañ ma fa maye woon, kañ ma mayoon bugguma ko. Après léegi ci laa daw ñëw fii nii sama kër nijaay laaxatu si fi, xam nga. Mais sëy boobu noonu moom jeex na, jeex na. Su fekkee ne maam da ngay takk, amul problème. Léegi man su ma waxtaanee sama yaay, léegi dinaa la jox numéro am, léegi nga woo ko, mais da ngay bàyyi ba ma waxtaan ak moom, waxtaan ak sama papa, xam nga. Bu ko defee après léegi dinaa la wax suur bi nga xam si moom nga leen di woo ak bis bi nga fay dem. Ma ne ko sa nijaay nag? Mun ma sama nijaay moom amul benn problème, kooku moom garaawut, dinaa ko gérer. Après ñuy déggante di déggante déggante ba am benn bis ma jóge woon ci dëkk bii ma nekk ni toxu ci beneen dëkk. Bi ma demee ci beneen dëkk boobu nag, après léegi ñuy déggante mu yàgg ñu xuloo man ak moom. Am sama benn commère bu fa nekk. Léegi fekk présenté woon naa ko, léegi mu ne jox ma numéro am, léegi ma waxtaan ak moom. Après léegi ci laa ko jox numéro booy, mu commencé waxtaan ak moom ba jubale ñu de. Mais ndekete gan gi wëlbatiku na moom it jëlaat booy bi ci suuf di ko doxaan.
Ñu ndekkee baan bu toogee fi.
Ne da nga naan kër gaa ngi
xumb na, kër yi xumb na, groupe yi gën a xumb.
Groupe WhatsApp yi xanaa. Non, groupe WhatsApp yi la fa xew xewul fenn.
Paasante gan ne ci groupe yi.
Soo leen bëggeen mu continuer de, affaire bu garaaw la.
Am ñu njaay joxal jóob gi.
Anam.
Ah, déglu.
Xoolal temps bi.
Déglu ko, déglu ko.
Xoolal temps bi.
Déglu waay bay xoolal.
Daouda Diouf ndax xam nga point corona.
Non, fi ne
Gëw mu ne dina am en direct tey parce que Télévision
Waaw. Mais ñëwalal gars yi une minute rek ci li ci des.
Une minute fee ñu xool, dimbali ñu rek, dimbali ñu rek, Ablaye Diop.
Une minute, une minute rek.
Acca.
Déglu.
Di ko doxaan chaque jour, maanaam mooy jamonoy confinement bi. Heure bi nga xam si moom laa war a woo booy bi, su jotee su ma ko dee woo rek day jokkoo. Te gan googu noonu ñoo daan toog di waxtaan, mais heure boobu moom tamit su jotee day jóg dem dugg këram. Ba am benn jour boobu noonu man maa aaye togg, ma war a togg dem ci seen kër di jëli bagage yi ma war a togg. Dama àgg rek sus rek ma tombé téléphone am di sonné, profilu booy bi nekk ci. Quoi mu daal di tiit, daal di koy coupé, ne ma booy bi nag bëgg naa nga bàyyi problème yi nga koy teg quoi, moom laay waxtaanal nii. Yaa ngi dégg, parce que nee na boobu ba léegi yaa ngi koy menace, yaa ngi déconné ci kawam, mais xam nga rek comme arrangé naa. Ma ne ko sawaay, mu ne ma ne ko booy bi amuñu benn problème. Chaque jour su ma ko woo heure bi ma ko war a woo day jokkoo. Après léegi ci laa daal di génn, booy bi daal di may woo téléphone. Xam nga ñu commencé waxtaan moom, ma ne ko yow gis naa ne temps yi yaa ngi commencé génne ay tànk bi, ndax sawaay yaa ngi commencé jokkoo ak moom. Ko sawaay yaa ngi commencé jokkoo ak moom, te xam nga rek gars yi mooy loolu, te bugguma dara lu yàq sama diggante yow. Mu daan ne, mu ne yow koy doxoo rek, yow yaay def chaque jour koo jëlee daal di ma koy présenté, koo gisee daal di ko jox sama numéro présenté. Moom daal en tout cas xaw ma sa xarit la xaw ma, waaye mi ngi wax ay bëgg-bëggam, mi ngi wax ay soxlaam daal, waaye man nangoo luguma ko leen. Ndekete moom nangu na bu yàgg. Chaque jour booy bi da koy woo, sawaay da koy woo appel vidéo, muy simmeeku ba set, mu di ko photo di ko garder ci téléphone am. Ba am benn bis, yaa ngi dégg, ma dem ci sawaay nag di déconné ci kawam. Bi ma commencé déconné ci kawam nag, mënu ma nag su fekkee dëgg rek nga bëgg, léegi xaaral ma kii la, booy bi moo ma doxaan. Xam nga ma génne ko, fekk booy bi envoyé woon na ma ay audio yu ko gan gi daan envoyé moom xale bu jigéen bi. Ma tegal waa ji audio yooyu ñëpp. Waa ji nam ne su fekkee ay preuve na nga bëgg, xaaral, daal di commencé génne ay photo yoo xam si ni Booy bi moo ko envoyé ak ay vidéo ak woo gi mu ko daan woo téléphone, di ko def appel vidéo, di ko photo. Photo yooyu yëpp damaa fexe ba récupérer ko ci téléphone waa ji, mi ngi sama téléphone bii nii ma téye. Après léegi bi ma bi biñ déconné foofu nag ba ñun ñëpp nag léegi ñu arrangé waat, ñu ne ci jàmm, ma woo booy bi di ko expliquer la ma ko doon wax lépp, mu weddi ko, mu weddi ko. Ma ne ko soo dof dof loolu dinaa la envoyé photo yi nga xam si. Mu ne ma yoroo dara, doo ma envoyé dara. Après ci laa ko envoyé quelques photos. Di wàcc nag, commencé waxtaan ak man, xamal ma ne carrément sama bopp moo jaxasoo te mere woon nga ma, en même temps maa ngi bëgg a waxtaan, amu ko waxtaan. Loolu rek moomu ci dugal di wax waxi waaye waaye yoo xam si ne, wax waxi waaye di yoo xam si ne. Après nag man ci laa kii am ak moom problème, sama diggante moom neexatu, mu di ma woo chaque jour, di ma neexal, di waxtaan. Mais man après ci laa woo sama yaay, expliqué ko ne ko léegi nag def leen ndànk parce que daa am lu may lijjanti, saa bu ma paree rek danaa leen woo ne leen dem leen. Léegi nag ndekete booy bi dëkk ba mu dëkkoon am na sama benn xarit boo xam si ne ay mbokkam foofu leen dëkk. Ci laa woo kooku, laaj ko ko, mu ne man de xam naa dëkk ba mu fay jógee yàgg na, mais am na ku fa nekk koo xam si moom su fekkee ne kooku noonu xam na ko moom wala xam na ci moom dara, dina wax lu leer nañ. Après nag ci la woo xale bu jigéen boobu di ko laaj. Bi mu ko ko laajee pare, mu ne ko kan kooku? Kooku de cib sëy la nekk. Mu ne ko cib sëy? Mu ne waaw. Mu ne ko déedéet, ki may, mu ne ko parce que ki may wax ni sëyut, amagu doomam. Mu ne ko ki may, su fekkee ne ki nga may wax envoyé am photo. Ba mu ko envoyé photo la ne ko kii mi ngi cib sëy, suñ kër gi leen jëkkoon di sëy, buggut ki ñu ko mayoon, jot naa sëy ak moom lu yàgg. Après ci la daw dem Dakar. Ba mu demee Dakar nag ci la ko ay mbokkam tas. Kooko ko gis bëgg ko, moo ne ko boo ñaanee baat ma takk la. Kooko noonu ab muudu la, wax na ma tur wi te man xam naa tur woowu mu wax moom lay wax, tur mooy nijaayam. Am naa moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Kooku muy wax nijaayam moom mooy jëkkëram. Ki muy wax nijaayam mooy jëkkëram. Lépp mu nëbb ma ko. Lii moo kalaat sama diggante ba fii may waxee ndaw soosu noonu ko nga xam si ne moom ñoo foondoo, ñoo defandoo lépp, moom mu expliqué lépp A ba Z këram. Man daal damaa mujj man waaru, man damaa mujj waaru. Moo tax barke dem bale damaa feebar. Tey jii nii xëyuma ndax feebar.
Ah, léegi affaire bi lan moo tax mu metti la? Xanaa da ngaa commencé woon a nopp xale bi wala da ngaa noboon xale bi carrément?
Oh, xale bi ni ma ko nobbee woon ëpp na. Ah wow. Ak it affaire bi ni ma dikkee daal man moo ma jaaxal lool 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 lool. Damaa xamoon ba xam jigéen man daal ko ne moon jigéen am na fit wi ñun. Loolu yëpp dama koy dégg rek ci seen xalaas yi, mais man mosuma ko woon a kii daal, mosuma ko woon a gëm ne lii daal am na. Man daal bi ma ko dundee daal laay doog a gëm ne carrément moom daal wax dëgg yàlla instant bi damaa jaaxal sax ba xamul lu may wax. Wallaahi si dund nañ lu man 200 dund nañ ko ci téléphone yoo xam si ne man xamul lu muy dund. Waaye ma nekk benn kii ci kawam rek, benn ngaaka ci kawam. Oh, xale bi ni ma ko nobee woon ëpp na. Ah wow. Mun ma la wax lii lan lay nur daal, man xaw ma lay comprendre. Moom mii ci biir këram di sëy, yore jor njabootam, nga bëgg koo takk. Man xaw ma dafa bëggoon a lim naa ma may ma tuuti nangam naa, xaw ma dafa bëggoon a divorce ma takk, xaw ma nu mu demee woon noonu, mais daal en tout cas daal moom mi ngi woon cib sëy di sëy.
Daan nga ko jox xaalis? Est-ce que mus ngeen a gisante en chair et en os, face à face? Est-ce que mus ngeen a gisante?
Non, moom nag mosuñoo gisante quoi, mosuñoo gisante. Par WhatsApp rek lañ doon déggante. WhatsApp bi lañ xamante, benn groupe boobu ma la wax noonu ci lañ xamante woon, mosuñoo gisante.
Benn danger am na ci, benn danger mooy xale bi photo yi muy jël di ko envoyé waate, te il paraît ay photo nu lay jël di ko envoyé waate. C'est dangereux.
Waaw, c'est que groupe yi daal ni ngi toj foofu laa bëgg.
C'est dangereux.
Groupe yoo xam ne maa joor ak joor la, ay góor ak jigéen rek a nekk fa de mayante seen biir.
Kan mooy administrateur yi?
Ah, xëy na maa joor la.
Moo xool ñoom bokk ci pour xool xam liñ fa nekkee.
Léegi man li ma jaaxal mooy kii luy problème am.
Problème am mooy daa noboon xale bi ba dof, présenté ko yaayam, présenté ko su famille mag yëpp. Ba jël numéro am jox ko jabaram ni ko damay takk kii ñaare jabaram, damay takk ñaareel, ba ñu waxtaan bu juboo. Léegi nag dem waxtaani moom moo ci sax ndekete.
Non, dégg naa histoire bi kay, même lu ko fi indi laa bëgg.
Moom bi li ko ndaw si naan maa ngi sama kër ndijaay. Sama ndijaay moomee mooy jëkkër ndaw si.
Ah, mais problème bi mooy moom ni mu ko amee rek la ko ñàkkee.
Ni mu ko amee.
La ko ñàkkee.
Waaw, mais xam nga dafa naroon a takk jabar jàmm.
Yéen leen wóoru leen ci. Du ngeen ma fexe ma bokk ci groupe bi xool ñëw wax leen.
Waaw.
Du ngeen fa fexe ma bokk ci groupe bi ñëw wax leen.
Groupe bi
groupe Dior ak maa.
Ne leen lii fa xew.
Waa jàmm xewu fa de.
Moom daal bu mu sonn, ni mu ko amee la ko ñàkkee woon.
Na est-ce que amoon na ko moo gaayee ko bokkoon.
Waaw, mais WhatsApp ko joxoon, WhatsApp ko xaj.
C'est que na gars yi def nànk ci WhatsApp bi, looloy wax ji. Nañ def nànk ci WhatsApp bi.
Ah, moo gaayee ko bokkoon de.
Ay ci nañ dem.
Allo, président de la République, président du Côte Colobane, Sandaga, rue Saint-Zoro, Différence Victor Hugo, rue présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépale ko naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi no xaaral ma am ki woote bëgg jot président de la République ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo waay, salaam sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baa ko la.
Ça va bien.
Ko la.
Man la Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop di wootee fan?
Di wootee fii ci Thiès.
Ah, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Kon yow nitu Thiès nga.
Waaw, ni ci Thiès la, mais maa ngi dund fii ci Mbao lay dund quoi.
Ah ok, alors naka coono yi?
Waaw, ça va, ça va ñu.
Lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw, président la soxla woon.
Non, dafa génn léegi nii la, dafa dem bu kii mu ngi ci téléphone bële.
Dafa sori.
Waaw, sori na moom.
Waaw, d'accord.
Day woo Joe Biden quoi pour féliciter.
Ah, Joe Biden.
Waaw, moom lay nekk moom lay waxtaanal ne quoi.
Mooy ci victoire Amérique
Waaw, moom lay waxal ci WhatsApp bi.
Ah d'accord.
Ok.
D'accord, léegi moom man damay wax ba su ma bëggee mu jot ci message bi, répondeur laay wax wala nu may.
Yow mani man mii ngay waxal, man mii nga naan répondeur, maa ngi nii maay répondeur.
Waaw, léegi buy wootee bu ñëwee.
Waaw.
Nekk Abdou Aziz Diop woote woon fi quoi.
Waaw.
Nekk su ma xamul dégg na sama tur, man maay jàpp daf yi di leen sang.
Waaw.
Waaw, ma presque Fass Mbao laa tey, Thiès laa dëkk, mais Sicap Mbao laay dund quoi.
Loolu rafet na.
Mais tey bëgg naa nga wax ko quoi, na yaraat gars yi quoi, parce que wax day rafet. Bon, Idrissa Seck bi mu jël, mu ñëw fii ci réew mu jël ko def ko haut conseil économique et social environnemental.
Ah, mooy ca keesu lekkukaay ba.
Waaw, de non, ça bu wax keesu lekkukaay yow tamit. Déglu
Ah waaw, foo xam ne waaw, dikkal, waaw, maa ngi jéggalu.
Loolu ñun waa Thiès suñu yoon nekkutu quoi.
Waaw, léegi yow lan ngay kaas yow?
Waaw, li may kaas mooy nañ bàyyi wax yi ñaaw yi ñeex na waa Thiès dañuy war ak waa Thiès dëkk Thiès day war ak affaire yooyu.
Ah, nitu Thiès.
Waaw, nitu Thiès day war.
Ah, Sénégal de léegi loolu lañ jël, boo nee nii rek ñu ne nitu Thiès.
Loolu amul, loolu wax ju ñaaw yooyu rek, loolu wax ju ñaaw la. Xam nga wax ju ñaaw moom bu xasee ba génn, génn na ba pare quoi.
Waaw, c'est que nag Idi la, c'est que Idi, xam nga comme Idi nitu Thiès la, def li mu def, looloo tax xam nga rek gars yi di tooñ naan nitu Thiès, nitu Thiès day war.
nañ bàyyi wax yu ñaaw
Waaw, mais yéen du ngeen ay warkat moom.
War saa war fépp la am. Boo demee ba ñu Amérique war daf fay am.
Waaw, fépp Fépp la am.
boo demee ci chinois yi war daf fay am. Man du ma war kenn. Man soxla maa war kenn.
Fépp la am. Te Idi sax man nee naa Idi warul, ah, xam naa daa dem ba toog ceebam niinatul, mu ne na seet fu mu niinalee ceebam rek.
Non, du Du question ceeb bu niin. Xam nga Idrissa doomu Sénégal la, te doomu Sénégal bu mën liggéeyam. Buñ ko joxee ne ko kaay liggéey, da ngay liggéey nag.
Waaw.
Dañ waxante dëgg quoi, du question gars yi.
Il est du système, il est du système.
Waaw, loolu la, non, du question système, parce que doomu Sénégal la, bu amee métier am liggéeyam, bu ko président woo yow moom, bu la président yaa ngi noonu toog foofu. Da buñ la wooyee li ngay liggéey, da ngay liggéey.
Ndax mais c'est que man mosuma nekk opposition bay, xam nga mosuma toog di kaas di kii Macky nii, Macky naa, Macky naa, Macky naa, waaye xam nga Idi moom li mu fi daan def dañuy weng.
Waaw, xam nga lu mënti doon rek, bon, nañ ko rafetal quoi. Waaye waa Thiès moom seen yoon nekku ci quoi. Ñoom fi naan ay nitu Thiès day war ak ay nitu Thiès day lii ay loolu teguñu ko fenn. Wax day rafet. Waaw, wax day rafet quoi, parce que ñun kenn ku ci nekk la ngay am sa poche la koy def. Kenn ku nekk ka nga seqal nga loolu nga seqal.
Maanaam daal yow looloo la naqari daal.
Loolu moo tax quoi, loolu moo tax waaye nañ yaraat gars yi, nañ yaraat seen i kàddu quoi.
Ah ok, kon jeex
nañ yaraat seen i kàddu, nañ yaraat fii ñu fi nekk nit Thiès bari nañu.
Waaw, baax na.
Waaw.
Kon daal yéen waa Thiès du ngeen ay workat daal.
Waaw, mukk ci àdduna, kenn musu
waxal loolu, neel ñun ñun waa Thiès duñ ay workat, Idi mooy workat.
Waaw, bu ñëwee daal ne ko Abdou Aziz Diop woote woon na fi quoi, te muy sangu dof yeeg affaire yooyu te dëkk Thiès, waaw. Waaw.
Waaw, yéen daal fexe leen ba Idi moom pour effacer ni mu leen taqalee, na fexe ba lu mu comp ca kees ga na ci Thiès.
Non, xool sax buñ suul jëfam nag quoi, Idi yàgg naa liggéey nag.
Waaw, kon baax na. Wuy ma sëñ bi Diop.
Waaw.
Votre correspondant na peut-être tout simplement veuillez appeler ultérieurement.
Ok, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, nitu Thiès.
Merci, waaw, xool yaa ngi sànni xeer. Yaa ngi sànni xeer.
Jaajëf nitu Thiès.
Waaw, baax na, jërëjëf, bàyyi naa la ak Yàlla.